Li may liggéey nii nag.
Waaw.
Nga xam ne fépp fu ma ko teg. Ay junne yu bari lañ ma fay. Tey yow yaa ma jaral ma andi fi samay sabar te du ma jox fukki dërëm. Soxla ma si dara nag ndax ñëw ma fi pour xaalis. Dama ñëw di ànd ak yow ci àndu ngor. Ma sekk mi boole ma ak yow.
Déggal loolu moo bàyyi ngi ñëw.
Te yàqu si dara. Ñu ànd ànd bu sincère. Sama ñëw fii nag tey Jékki Mbisaan. Barki Seexul Xadim xaalis andiw ko fi.
Kalis loolu dégg la.
Lii laa man pour andi ko fi. Su doon alal su ma ko amoon ma andi ko.
Xam nga Kalis.
Waaw.
Sidi mi saa bu ñu amee bis day dagg ay yitteem. Ñëw di ñun ñi suñuy jëmm yu xeebu yii. Dëgg la. Kon nag boo amee bés. Ñun lii leen am te lii leen man moo tax dañuy ñëw def ko. Ndax yow da ngaa baax, da ngaa gore. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Xale bu réewul benn yoon.
Ablaye waxal ak Jékki Mbisaan yaay may ñu.
Xamoon nga ni lii nga yam. Eh ki ma Yàlla nan ko wax.
Waaye si moom daa taxaw Jékki.
Du ma maye sama doom la.
Nga xam ne seen ànd yéen ñaar dara yàqu.
Xamoon nga ni lii ngay mel à vie. Barki yonent bi xale yëpp ne yow nga réglé sa bopp.
Seen ànd rafet. Jékki Mbisaan feeñ.
Li xew ci jamono amoo ci benn.
Ngeen bëggante lool nag. Ndax mënoon ngeen ànd bu demee neneen.
Tuxoo naanoo tey tubaarkalla bi war a takk jabar jot na def nga yàlla Yàlla
Waaye ku nekk sa morom di dégg sa morom lu ne. Tey ngeen ànd loolu mooy ànd góor. Ngeen di ànd ànd bu rafet.
diaspora maa ngi lay.
Man yàgguma ak
Non baba da ngay ñëw léegi nag. Borom Kaolack. Bokkum yaay fii.
Sa yaram tàng moo tax.
Bàyyi ko rek. Waa Cheikh boo ñëwee ñi sabar yi.
Yaa ngi ci jàmm.